Borom mu yëpp toll ñu ngi ñaan barke xasida yi Yàlla ñu topp. Kon mbokk taalibe yi, ñu fàttaliwaat rek li ñu fi andi. Sëriñ bi liggéey bi da ko ñor lool, léegi moo xam ne ku nekk ak moom yëg nga ne ba bis bii dëgmalee ba léegi dara ñoratu ko, lenn dootul yitteem lu dul bis bi. Nekk naa fen jàpp ci ne fa la nekk moom nga fa nekkal, la ngay def moom nga koy defal. Yëg na ci xolam ne kenn ku ci nekk am nga yéene teg ko ba siyaare ko, dégtal ko sam njàng, la ngay def it mu yëg ko ngir moom. Waaye na mel ni jàkkaarloo liggéey bi ñor ko ñor, rawatina waa Muxaddamatul Xidma ci jiital Sëriñ Aliou Diop bi nga xam ne liggéey bi lépp ci ñoom la sosoo. Sëriñ bi yëg na leen bu baax. Kon ñu yëg ne sëriñ bi nag defal ko ci bis bi lu gën toog jàngal ko xasida yi ne loola moom amul. Kon fu waay nekk yoroon xasida di ko defal Sëriñ Tuubaa addiya, mel na ni yaa ngi ci kanam sëriñ. Jàng bi nag sëriñ bi ci boppam moo ko sàkkoon boppam nii ñu koy defee ngir kenn ku ci nekk feeñal yeneen. Waaye nag ni ma ko waxoon sànq rek, xasida yi moom day mel ni yëkkati gi moom faradul kifaaya lay doon ci ñenn ñi. Ginnaaw sëriñ bi sant la tegoon ci ku baatam naqari nañ ko ko noppiloo, su bañee nañ ko gàcc gàccal. Kon fu mu jógee itam dañ koy jiima roy sëriñ bi rek. Ci njàng mu mujj mi da nga xam ne jàngale nañ ñi ci des ñëpp, ñi fi daje ci ay jàngkat nag bari nañ lool, te ku ci nekk am njàngam mënees na ko dégg. Sëriñ Mor Yàlla Talla ngi fi, sëriñ Mame Diop Diouf, sëriñ Moustapha Gningue, sëriñ Khadim Thiam. Kon ñu yëg ne sëriñ Modou Wade itam ngi fi, moom sëriñ Chouaïbou. Kuréel xasida yi ci biir réew mi yëpp, kuréel xasida yi ñëw nañ yëg ko fii. Ñu ngi ko waxee ci ak njëlbeen, liste bi bu ñu ko wanee ëpp na 200 jàngkat, waaye xel mën naa takk ci ne suñ leen wax joxoon kenn ku nekk 5 minute bu tax mu mat. Waaye nañ yaatal xol yi ci yëg ne ku jàng rek mel na ni jàngale nañ ci des ñëpp. Kon sëriñ Bolle Mbaye, bismillah, sëriñ Mountakha bu noppee.